Am góor yoo xam ne nag seen awra dafa dëng, ñi dañu tuuti la, ñi dañu gàtt, mu di leen jural kersa. Am ñoo xam ne sax daf leen di jàpp ba duñ am sañ-sañu laaj jabar. Cheikh Ahmed Cissé indi garab gu tudd régu, mooy rëyal guddal awra gu ngir saafara jàngoro jooju. Du lu ñuy lekk, du lu ñuy naan, pommade la ak liquide. Nga koy diw suba ak ngoon, ginnaaw 21 fan mu màggal awra bi, ndax awra duñ ko yokk. Muy garab gu ñu jëlee ci meññeet ak i reen yu baax, 100 % naturel la, amul benn effet secondaire.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan à travers Univers Info TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di am mbégte di leen présenter seen émission bi ngeen tàmm di gis, muy Cœur ouvert, qui est encore une discussion entre man ak sama invité. On parle de tout sans rien se cacher, les yeux dans les yeux, comme ni ñu ko tàmm di defee. Tey nag ñu invité ndaanaan, invité koo xamante ni ci wàllum cinéma mënoo tudd acteurs yi nga xamante ni ñoo gën a marqué Sénégalais yi te doo ko tudd, muy Alioune Mbaye dina ma neex. Moom la ñu dalal tey, fekk ko fii ci diwaanam. Waaye bala ñoo sori, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog yéen mbokk internet ñu soog yu tàmbali waxtaan bi. Mon grand, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay, sama waa ji. Di nit ku baax, wax dëgg Yàlla, di nuyu waa Univers ñëpp. Macha Allah, di wax onze billah bisimilah inna wali Yàlla. Jërëjëfe Serigne Touba. Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gàcce ngaalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jaraw lakk al Misbah. Di sant képp kuy seetaan, di leen jox seen wàccuwaay. Di wax ni Yàlla nu Yàlla defal sutura, defal nu tawfeex ak taysiir ci at mu bees mii ñu dugg, di ci ndokkeel képp ku nekk Sénégal, rawatina kilifa diine yi. Moo xam Tiwaawan, Touba, Canaba ak fépp fu kilifa ne, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Di la ñaanal Yàlla li nga wuutu ci sa maam lépp, Yàlla na ci Yàlla defal sutura ba doxal ko ni nga ko bëggee ci barke Yonent bi.
Nuyoo bi am na solo, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Yow moom suñu grand nga, suñu idole nga.
Dëgg la, Galo.
Waaw, yow dañoo yàgg lool, macha Allah. Mais fan yële ñu génn, gis nañ fi benn actualité boo xamante ni réew mi ngi ci doon wax, ba mu mujj ci loxoy yoon. Après bi waa Jamra defee plainte bi, mooy mbiram Cheikh Ahmed ak waxi jumaa yeeg yooyu. Ci ginnaaw gi nag lañ ko daal di téye, yoon da koo teg loxo boobu ba tey. Yoon deful, yoon dindiwul, ba tey ma ngi ci prison bi. Te yow, Cheikh Ahmed, ku la xam, xam la ak moom. Sa diggante ak Cheikh Ahmed d'abord, est-ce que mën nga ñu ci ñëwal?
Waa Cheikh Ahmed, ci mbaaxam lan ànde, ci ngorom lan ànde, ci bëgg lépp yaatu lan àndee. C'est-à-dire Sénégal nag dañuy faral di juger nit te doo ko xam. Mais Cheikh Ahmed nit ku baax la, ku yéene ñëpp tedd la. Cheikh Ahmed ñi ngi koy njëkk a xam Abou Bilal, këram lañ ko tourné.
Ah bon?
Waaw, Cheikh Ahmed ñu bari bàyyiwuñu xel ni tourné na ci Abou Bilal. Maag Kouthia ki ni yeboon ci oto bi di nu jëndal ordonnance bi, ki ni bëggoon teg dil ci ordonnance bi te mu ni kaay ma jënd ko, Cheikh Ahmed la. Ci lan xamante. Bi ma ñëwee, moom mooy njëkk a jël trangam, trois pièces jasneer bu rafet, yëkkati may ma ko. Ñu xamante ci loolu, di doxal ci doxal ba Yàlla def garabam yi mu commencé di ko jaay. Ma seeti ko, ñu waxtaan ci, mu dugal ma ci. Xam nga déjà nit lu jafe, parce que ñun dox nañ fu ne, gis nañ ku ne, mais ku yor loo xamante ni gagne-pain la, ni ko nit ñi di waxee, teraanga mu yéene la ci pour nga am kooku bu subaa bu nekkoon àjjana dina la yéene pour nga dugg.
Dëgg la.
Parce que ku ne xam ne fi jamono bi toll. Mu ciy créer ay emploi ba boole la ci. Cheikh Ahmed di nit ku baax, di nit ku yaatu, di nit koo xamante ni foo ko fekk ci jàmm lay dox, ci yéene nit lay def. Nit nag Sénégal ngay def 100 yu baax, juum benn yoon ñu fàtte lépp. Parce que réew mi moo bindoo noo xamante ni, c'est-à-dire tey jii fi mu ne boo doon wax lu baax wala ngay def lu baax, kenn du ko lijjanti. Mais gis nga boo juumee, bari na ñu ne woon waaw, fekk waaw ju arrangé la, ñooy jug bëgg ci profité, te fekk du noonu. Tey tëj Cheikh Ahmed, ban intérêt ak ban njariñ la ma réew mi? Te pourtant am na ay gàllankoor, mais amul ay njariñ. Kon nit yenn saa yi da ngay xool ni nit lim melawul ni mu wax, mais li mu jëfe la mel. Tey Cheikh Ahmed mi ngi doon def ay social, mi ngi doon dimbali ay nit ci dépense, mi ngi doon accompagner ay nit. Léegi bu fekkee dañoo bëgg réew mi développé, même bu fekkente ni dañ ni dafa juum, mais nañ ko jubbantee neneen nu dul tëj, parce que boo ko tëjee, yow ko juum ci wax, te amaana buy tooñ Yàlla la tooñ, mu juum ci wax. Waaw, boo ko tëjee, ñaata catastrophe moo amaat ci ginnaaw, ci ñi mu doon dimbali ci dépense, ci ñi mu doon soutenir, ci ñi mu yoroon. Moo tax il faut ñuy dem ak xel yenn
Mais li ñu wax ci mbir mi, nee nañ moom daf doon def li nga xamante ni moom mooy promotion wu ay yëf yu wax yu bon ak yëf yu bon. Ndax wax yooyu tamit mu daan wax, est-ce que ëppul woon? Ndax moom danaan jaar ci digg bi, des fois mu wax wax yoo xamante ne bu ko waxee rek da ngay dar sa gémmiñ. Est-ce que yooyu c'était pas à éviter quand même?
Waaw, moom laa wax, ma ni xam nga bu fekkente ni même bu fekkee dafa juum ci wax ji, mais du nii lañ koy faje.
Yow noo bëggoon ñu fajee ko?
Non, mais àdduna Sénégal raaye biir la. Même bu ñu demee ba di ko yóbbu ci yoon sax, nan dem ci yoon ñu waxtaan ni ko kat sa waay nangam ak nangam, moom mu génn mu xam nangam, mais bàyyi ko fee ca 100 mètres gee. Te Sénégal danoo gaaw a fàtte, fi mu ne kenn lijjanteetu ko. Mais loolu du intérêt bi. Maanaam l'islam dàqul kenn, boddiwul konte kenn, laaye biir la.
Am na yoo xamante ni bu amee nañ koy waxtaan ci sunu biir. Cheikh Ahmed mënuñu Sénégal ñëpp kenn mënulu ko dara. Te am na ci Jamra toog na mu ne am na ustaas yi ma woo, am na nangam. Ustaas Mouhamed Mbaye xam naa ko, bi ma koy xam boobu du yi nit ku am personnalité la, ku mën a waslu ci nit lu baax la. Kooku tey même Jamra bu tëwoon bu ko nee amee ustaas kaay, mais dinañu toog ñu wax ko cheikh bi nangam. Ñu trouvé ko. Mais mënoo ŋànk benn affaire ni diw ñaan na ma, ma bañ, après nga fexe ba tëj ko, après dem toog waa jeex na, jeex na quoi. Mais loolu tamit sa waay, est-ce que nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel? Kaso kenn du ko yéen nit.
Fan yee gis nañu ay waajuram ak ay mbokkam def benn sortie jéggalu publiquement, mais ba tey amagul suite.
Amagul suite. Man mii bari na kilifa yu nekk ci nguur geeg yëpp, maa ngi ciy waxtaan ak ñoom di leen ñaan pour ñu jàppale ko, di ñaan solennellement, parce que bu demee ba ki dégg naa Jamra mu ne moom mënatu ci dara. Kon xam nga nit looy def war nga ko xool. Léegi nag ki ci mën dara di juge la, xaw ma nu mu tudd. Ñi ko yor Procureur.
Procureur.
Ñi ngi koy ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ak at mu bees mi, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ni Yàlla ci jikko la ko tagg, mu bàyyi Cheikh Ahmed mu ñibbisiwaat. Maa ngi koy ñaan juge bi devant tout le monde, nanu bàyyi Cheikh Ahmed, di ñaan képp ku ci mën a wax lu baax, ñu ngi koy ñaan ñu bàyyi ko mu ñibbiwaat këram, parce que fi mu ne ñaan rek lan mën. Mënoo fi nekk di indiwaat histoire wala ngay créé waat leneen, dafay indi problème. Te ki nekk ci biir li mu soxla mooy kaso ku fa xës a dugg, nit ñi ci bitee la mën a génne. Voilà, Yàlla na nu Yàlla suturaal ci moom. Yàlla am na benn kilifa gu mag nga xam nit ñi sax dañ lay woo ndeysaan ci numéro bi la xamee garab yi, mais di ko soutenir. Am na ci koo xam kilifa la tey jii, mënuma tudd turam, mais daf ma dem sax ba jox ma lim ñi ma nan liggéey 108 lii laa fi xuray si ñu ñaanal ko ci Yàlla. May ñaan képp it ku koy dégg te mën ko liggéey nga liggéey ko, nga xam ni nit ñi xam nga am na cofeel yuñ ko dencal te musuñu ko gis. Kon te kaso moom ala kulli haal kenn du ko yéene kenn, mook bàmmee la. Ñi ngi ñaan daal procureur ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ak ñin ci jot a waxal pour ñu taxawul ñu ci, ñu ñaan Yàlla Cheikh Ahmed ñu génne ko, parce que nit ku baax la. Baax mënta weesu baax. Nit mën na wax lu bon te du bon, nit mën na jëf lu bon te du bon. Baax fa mu yegg nit xamu ko ba di ko gisé fii ak jege woo ko wala ngeen roofoo. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu ci Cheikh Ahmed ci 2023 bi balaa yàgg dara, ci kàttanu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, Yàlla génne ko ci foofu mu nekk, mu dellusiwaat ci ñun, parce que soxla nañ ko, sunu nit la, sunu xarit la.
Amin. Mais dossier bi du yombewul ni ñu ko foogee, ndax bu doon wax jooju rek la, amaan dinañ ko mën a régler. Mais dañu dégg ci làmmiñu Mame Makhtar Gueye muy wax ni Cheikh Ahmed da doon def ay vidéo di promouvoir li nga xamante ne mooy mbirum borom ñaari tur yi, boole nañ ko ci li nga xamante ni moom mooy plainte bi. Est-ce que loolu it jàpp nga ni Cheikh Ahmed bi nga xam ni miin nga ko, am na fitu di def loolu wala muy wax loolu?
Non, man loolu gëwuma ko, man loolu gëwuma ko. Wuyul ma garab gi la booy wuyu ko de, bu ko coupé day liggéey bàyyi ngay def. Loolu gëwuma ko. Li tax gëwuma ko mooy déjà loolu bu amee ñun ñëpp taqal nañu. Ñun nekkuñu kuy ànd ak kuy promouvoir nangam ak loo mën a am. Amal ay milliards, boo amul diine, amoo valeur, ñun duñ la fréquenté. Cheikh Ahmed du genre boobu. Yow dem nga këram, ñun dem nañ këram. Nekkul kuy dund loolu. Xëy na nag xam nañ ni boo bëggee rey sa xaj ràmm nga koy jiin. Dossier li nu yóbbu mënuñu ko ci tëj. Parce que tey li tax mënuñu ko ci tëj mooy wax constitution bi prévoir ni ci ku wax loolu ñu tëj ko, parce que dëkk bi duñu àttee charia. Léegi xëy na moo tax ñu dugal ci loolu. Te tey moom ma waxoon loolu mënatu ko génne ci loolu. Te Cheikh Ahmed loolu man jusqu'à l'épreuve du contraire gëw ma ko. Te du dëgg, parce que xam nit ki xam jikko moo ko gën. Cheikh Ahmed du kuy wax loolu, du kuy promouvoir ay borom ñaari tur yi. Du def loolu. Ñaata yoon ngay dégg ci interview muy sanctionné? Xam nga kon kooku mënoo taxaw tey ni noonu la. Xëy na dañ ko bëggoon rek def leen ko def, mais ñi ngi ñaan daal Yàlla procureur mu teel ko bàyyi, parce que loolu amul tey, amul suba, amul ginnaaw suba. Cheikh Ahmed ku set la, ku bëgg diine la. Te Ahmed bi nii jamono yi nii mujjee dégg daf ma ni saa cooli bari na te man sama jaamu Yàlla sa nit ñi ki damay bàyyi lépp ma dem dugg xalwa. Nga xam ni kooku chaque jour mi ngi bàyyi xel diine. Boo toogee këram diine ngay gis ak dimbali nit ñi ci sutura. Cheikh Ahmed mën na noo ànd mu jox la xéewal te doog man ànd naa fa ak nit kookoo génn ni ma yónnee ma, man ko la mu ne ma dama lay sédd, Cheikh Ahmed moo ma may lii te yëguma ko man, te maa ko fa yóbbu. Kon nit kuy def yooyu di def lu baax, nan ko gisé li nu gis muy lu baax li muy def. Man loolu gëw ma ko tey, gëw ma ko suba. Cheikh Ahmed nekku ci tey, nekku ci suba. Nan ko bàyyi mu ñibbi fii sabilillah. Bëgg a tëj nit jaru ngay créer loo xamante ne après daf koy topp nga yàq réputation. Cheikh Ahmed nit la. Bu fekkee ni Gambien la, am na waajur, am na lépp, te Sénégal ak Gambien benn la. Nit ku nekk am na ñoo xamante ne ay soppeem lan, ay waajuram lan. Bu ko bëgg a tëj ba nga taqal ko loo xamante ni ñooñu dinañ genewu fi nu nekk. Nan ko bàyyi mu ñibbi. Ñi ngi koy ñaan procureur mi yor dossier bi. Di ko ñaan Alaaji Macky Sall bu dee mën na ci dara. Di ko ñaan képp kuy autorité ak képp kuy xalifa diine ak képp koo xamante ni Yàlla may na la baatin wala daraja ci réew mi, ñu ngi lay ñaan nga ñaanal nu Cheikh Ahmed Cissé delluwaat këram.
Ci barke gàmmu ak gàmmu, parce que Mbay laa sant, mu sant Siise. Bu ma ko naqaree da koy gis, bu ma naqaree daf koy gis, bu ma bégalee daf koy gis, bu ma ko bégalee dama koy gis. Te bégal na ma. Maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxub gàmmo, Yàlla na ko Yàlla yóbbu këram ci barke yonent bi ci lu gaaw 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 gaaw.
Amin, incha Allah. Comme ni nga ko waxee, ku gërëmul nit moom doo gërëm Yàlla mukk. Cheikh Ahmed suñu nit la, te fu ñu taxaw dañ koy wax, te dañ koy ndamoo di ko tiitaroo, ndax moo ñu def lu ñu kenn deful, ñu nit ñu def ko lu ñu deful kenn. Yàgg nañ seq ay teranga, yàgg nañ demlante di dikkalante. Et comme ni nga ko waxee si sa liggéey bi, man tamit boo duggee sama site da nga fay fekk produit yi. Te produit yi, yaakaar naa ni li muy régler ci situation ci réew mi jamono ji.
Barki yonent bi. Barki yonent bi.
Ah waa, baax na. Man de
Mën naa la ci wax cause yu bari yoo xam ni wallahi da ngay xam ni socialement Cheikh Ahmed dafa baax ci société bi. Xam nga Sénégal moo dëkk la boo xam ni ci ñenn ñi doo comprendre li xew. Man am na ci ñoo xamante ni am na ci koo xam ni 4 ans mu nekk ko ak borom këram, musuñu jote ci lal.
4 at nga wax de.
Cheikhul Khadim, 4 at. Mujj gi femme bi machine la wut, parce que jëkkër ji mag la.
Mooy yooyu ñuy Ñuy jaay léegi, waaw.
di satisfaire boppam. Garabu Cheikh Ahmed Cissé bii moo tax mu ñu tëdd ci lal. Barki Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Ban la ci àndala buri bi la wala Wala doy waar.
Àndala buri. Ku ànd ak moom doon buur sa kër. Wër na Yàlla laa la wax. Am koo xam daf ma woo di ma wax nangam, xam nga. Parce que ñun garab gi dañuy fexe ba nga jot ci, te même ki koy indi du xam lan la indi, parce que ci côté sutura la, te doomu aadama Yàlla moo ko sutura.
Dëgg la.
Te dafa am côté yoo xam boo ci tëlee tooñoo sa bopp, Yàlla moo dogal nga tële ci. Mais demal nga wuti solution. Cheikh Ahmed dafa ci garab yi cool yi bari, da ngaa mës a dégg quoi garab yi waaw.
Te daa dindi li nga xamante ni moom mooy ak rusel ci mbir moom. Ci kii boobu fexe na ba ñëpp di nekk à l'aise quoi.
Pédagogie la, parce que tey da ngay gis man yenn saa yi may wax ak nit di am kersa ni ma koy waxee, mais nit ki sax moo ma naan non nangam. Parce que pédagogie la. Tey nga te xam nga man mas naa ànd ak Cheikh Ahmed émission Walfadjri bi ko femme bi waxee noonu daf ko déedéet, fii télé la, fii moom wax ju yiw lañ ci wax, nga xam ni moom xàmmee woon na. Mais boo bëggee dugal ni da nga koy dugal rek. Mais garab yi garab yu baax la, baax ci société bi. Tey bu téye woon ay garabam léegi ñu bari ñu bari ñuy ñaxtu pour mu génn dina bari de. Ñu bari di tax waxuñu, danoo xam mi ngi ci biir, mais garab yaa ngi dox.
Garab yaa ngi dox.
Mais garab yaa ngi leen di dimbali.
Dëgg la.
Mais bu ni woon dañuy téye suñuy garab dina bari ñu ñaxtu de. Te xoole ci mbaaxam dafa fexe ba garab yi li muy nekk nekk ci biir ñëpp di ci jot nañ ca daan jotee, te yàqul dara ak téye bi ñu ko téye. Muy koo xamante ni nag tiitalu ma ko ci biir, neewul dama ko ragalal ci biir wala dama ko yërëm ci biir wala dama xam ni day saalit, parce que xam naa ban façon la te xàmmee na, parce que li jafe mooy xàmmee. Xam na ni mission lay dox foofu. Déjà tuubal na fa neuf personnes.
Waaw, neuf personnes, waaw.
Te yeggagul woon ci Waaw, kon nga xam ne am na mission bu mu fa doon dox, parce que hasard amul.
ay Nigérien.
Nit mooy def dara di ci ñaaw rek, mais àdduna scénario la, am na yu ci bari séquence la. Yàllaa ni woon dina fa dem, parce que ñooñu foofu la mën a dem pour joteeg ñoom moo tax. Mais Cheikh Ahmed ku ko xam-xam ni missionnaire la, ku dëgër la, ku gore la, te jullit xaqan la, parce que jullit pire day nangu dogalu Yàlla. Gis nga biñ koy njëkkatee li mu bind ci STM, nga xam ni kooku bàyyi na xel ni lépp Yàlla la. Te man maay wax bis bu génnee di nga dégg ni jéggal naa ñëpp la ci rek.
Ndeysaan, borom xol bu yaatu la.
Voilà, non boo comprendre Yàlla doo ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bin ko defee lan ko def Màkka, ñi sànni ko xeer ci bëñ, ñii kii ko mu sox bi Jibril ñëwee ñu upp ko ba mu yeewu, lan la wax? Bi ko Jibril waxee muy génne xéewal, Jibril defa ni lim ko wax lay génne xéewal, mooy il suffit que mu am yéenee alak njabootam rek, loolu lay génne xéewal baal ñëpp. Te fii ku fi am baati lu doy ni tarafata ay ni ku la kobos nga wan ko ko. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bari royuñu ko ci jikko.
Dëgg la.
Te loolu moo jar a bàyyi xel. Te Ahmed xam naa ni soppe bi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, parce que dafa roy ci jikko. Ahmed loo ko mënti def wala lu ngeen jotee, lu mu lay may wala lu mu lay teralee la, mais du la def lu ñaaw, du la frustré. Kon kooku ku mel noonu nag société bi daf ko soxla. Yàlla na ko Yàlla génneeg jàmm.
Amin, amin, Yàlla na ko Yàlla génneeg jàmm comme ni nga ko waxee rek. Ñuy ñaan foofu mu nekk aussi mu nekk fa ci jàmm, gaaw génn ci jàmm comme ni ko ñëpp ñaanee. Ñuy ñaan solennellement ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa yi aussi ñu dimbali ñu si, ndax soxla nañ ko société bi.
Bien sûr.
Nekkul un élément nuisible comme ni ko sama grand waxee, sama kilifa waxee. Mais grand, dañuy continuer rek li nga xam moom mooy waxtaan bi. Ñu ñëw ci li ngay yëngatu, ndax ku la xam ci wàllum série la la xamee, ci wàllum la xamee, précisément comédie. Fan la projet yi toll?
Waaw, projet yi ñu ngi ci, parce que fii may waxee yow taxawal nañ benn compagnie boo xam ni dañ ko tuddee sunu benn kilifa goo xam daf fi nekkoon, nekkatu fi, parce que wolof bu wax kóllëre ginnaaw lay féete, mooy ginnaaw dund. Loolu tax ñu ne kóllëre ginnaaw lay féete. Muy ma Koddu Mbeng, doomu Tëngéej boobu nga xam ni macha Allah def na ci ñun xam-xam boo xam tey réccuwuñ ko. Yàlla dogal mu wuy ji boromam, ñu jël sunu compagnie tuddee ko ko, comme dañ ko doonoon wooyee mag, ñu jël affaire bi def ko Mag Théâtre. Mag Théâtre ñu ngi répété chaque mardi fii ci maison communale Pikine Est. Génnagul nag, dañuy tëju di waxtaan, di réunion pour lijjanti waale kayit yi ba mu génn, nga xamante ni dinañu permettre boo amee kayit moom Di nga mën a officiel carrément, jóge mën a doon professionnel. Ñi ngi ci projet bëgg a produire suñu bopp. Parce que tamit nit booy dund ci dara, da nga ciy ñaan Yàlla avancé, mënoo dee ci ñu di la yilif rek. Beneen bi tey aar am na ay métit métit yoo xam ni tey bëgg nañ bu producteur doon fay nit 100, ñun ñu fay la 1000, parce que ñun rek a mën a dimbalante suñu bopp. Tey boo demee ci ARCOS yi wala nga dem ci yeneen association yi, bari na ay jigéen yu fa nekk, bari na ay ndaw yu fa nekk, amuñu lenn lu dul li ñu opté pour théâtre. Pourquoi pas ñu fexe ba tey ministre bu bees bi toog, nga xam ne ñi ngi gis ni mi ngi def ay yéene, mu fexe ba tey ñu bañ leen yemale rek ci théâtre, mais ñu fexe ba financement yi am, emploi yi am, ñu fekk fa ñooñu jël leen ñuy liggéey carrément di ko booleeg théâtre bi. Dina leen permettre seen xel mën a dal ba nu concentré wu ci théâtre bi, mais dina leen permettre boo leen bëggee fay lu bon ñu ne non, parce que waxaale am na, bàyyi ko ba théâtre mën a jóge A dem B. Projet yooyu yëpp ñun ñu ngi ci. Ba fi mu ne ñu ngi waaj tamit benn mouvement politique bu tudd Jug Jot Na.
Politique.
Waaw, man politique yàgg naa ci de.
Ah, man kay mosuma laa xamee ci politique.
Ah waaw, dama nekkoon ci suuf, mais bi ma gisee ñuy xorñoñol sama waa ji di nëbb li mu def.
Sa waajan?
Di Alaaji Macky Sall, borom noppi liggéey inauguré.
Noppi.
Noppi liggéey inauguré, bëgg a nëbb li muy def, ci laa jug nag ma taxaw, parce que gis nga Sénégal, nanu bàyyi xel leen fi mu ne nii, daanaka xas président moo gën a yomb nga ànd ak moom, parce que yaa ngi sóor ñu commentaire la wala ñun la nangam. Du loolu. Nit sa biir ak sa biti da nga war a dëggu. Engagement boo ko jëlee, da nga war a jël engagement, nga ni man fii laa far, parce que par aayul par parloo moo aay. Tey gi tey fi mu ne ñi gën a arrangé Ousmane Sonko sax ñoom leen gën a écarté, mooy ñi wane carrément ni ci Macky laa far, ñoo gën a arrangé Ousmane Sonko, ndax bis buñ ko nee ci yow laa far, dëgg lay doon. Parce que un personne Ousmane Sonko ñun am contre ko, mais politique nag am nga droit défendre li nga nekk. Mais bu demee ba ku wax ni président nga àndal ñu saaga la, ku wax président nangam ñu yàq la, mais yooyu du politique.
Mais lan moo tax nga porter ce choix ci président de la République?
Macky Sall, depuis mu toog ci état bi, musuma ànd ak ku dul moom. Bi may ànd ak président, nekkagul président.
Kon yow kontaan nga ci 12 ans de règne yi mu def ci résultat yi?
Bien sûr, génnal àll bi. Am na sama benn représentant boo xam ni pour wàlla ni la ñun bu ma la nee ay weer a ngi ma nekk ci mouvement bi, parce que ñun duñ defantu. Dafa am koo xam dañ ko yebal mu wër li fépp fu président liggéey. Maam Thierno, maa ngi koy nuyu de passage. Di ko tooñ bii de laa koy waxee. Dafa dem na benn dëkk boo xam Kidiri la wax xaw ma fan. Nee na boo fa mësaan dem yóbbu oto da lay ree, parce que xam nañ ni doo jàll. Da ngay gaare oto bi, ut benn gëla-gëla yooyu mu jàll la. Mais nee na dem na fa bii, dafa dem ak ba oto bi fu ne la fan yaakaaroon ni lampe du fa tàkk, tàkk na, fan yaakaaroon tali du fa yegg, yegg na. Léegi nag ki def loolu sa waay fépp foo dem ci 12 ans, xoolal 12 ans ni mu ndawee ci kuy jiite réew ak sànce ni mu mel. Yow sa kër gi rek boo ko doon tabax di nga muñ 6 mois. Sànce ni mu mel, mu mën a def loolu lépp, kooku nga ni ko yow defoo fi dara. Mais xanaa bu doon nit ak nit sax dina ñeewantal ni président mi kat, est-ce que bu toogee du frustré wu?
Mais est-ce que jàppoo ne li des moo ëpp, dans la mesure où ndaw ñi boobee ba tey xëyu ndaw yi, ku nekk nga koy wax, xale yi dañuy jàng ba am seen ay diplôme, duñ mën a xëy, mu jóge dañuy jël defi cag-cag. 12 ans yi li fi yokk ci wàllum dundu tamit bari na. Heure bu ñu xëyee nga gis prix yi di flambé wu. Yooyu est-ce que bokkul ci priorité yi nga xamante ni moom la état bi waroon na njëkk a mettre à l'avant?
Gis nga, dinaa la wax tey benn secret nga bàyyi ko xel. Gis nga dund bu yomboon, état président bu toog moom ngay njëkk a def. Milliards yi dem ci tali yi, dem ko ci inondation bi, dem ko ci canalisation yi, def ko ci stade yi, def ko ci pont Kidri bi, def ko ci yëpp. Loolu wàññi na dund. Mais dundu Sénégal, xam nga dafa am loo xam ñun population bi la te duñ ci bàyyi xel. Man ak yow ak sama morom duñ lekk ceeb bi am ci réew mi. Bala ñoo kontaan ñu jënd parfumé bu nekk bitim réew. Mais parfumé tey jii bi président defee benn forum, dajale ministres yi, ñu fexe ba subventionné commerçant yi pour ñu wàññi. Mais commerce ban commerçant nga fi gis mu gore wàññi? Mais loolu du président. Te pourtant bu ñu woon yokk nan tey, boo génnee léegi, boo wàcc, bu noo boo déggoon fii yokk, bala ngaa yéeg escalier yi, boo demee mun la yokk na. Bu nee wàññi, ñu ne non, sama stock jeexugul. C'est-à-dire ñun population bi, ñun ñoo war a jàppale président ci yenn yi. Ku ñu gis borom bikit nga yokk, nga dénoncé ko. Beneen bi tey, ceebu mbay mi buñ ko nangu woon lekk, buñ ko bayee, mais ñun ceeb dina wàññi ko. Mais ñun li nu bëgg a dundee ak ni nu bëgg a dundee dañ koy
Mais est-ce que mettre na à l'aise agriculture yooyu ba ñu war a mën a lekk ceebu mbay mi? Bu seetaanee agriculteurs yi, est-ce que dinañ mën a def loo xamante ni Sénégalais dinañ ci gis seen bopp? Leneen li it mooy gis nañ fi Covid bi, Fonds force Covid bi, 1000 milliards yi. Di nga coow li nga xamante ni génn na, ñu épinglé ay ministères yu bari. Est-ce que jàpp nga ni noonu la ñu war a yoreem am réew?
Waa léegi xam nga foofu politiciens yi dañuy, opposant bi dañuy diaboliser.
Ah bon?
Si kan moo génne, kan moo wax nan leen audité?
Mais OFNAC, gisoo rapport bi nga xamante
OFNAC ku ko yónni laa wax.
OFNAC kay réew mi lañ fi nekkal.
Non, président moo ko yónni.
Non.
Non, mais président moo samp OFNAC.
Maanaam boo nee président moo ko yónni, day mel ni day xaar président ni ko defal lii pour.
Non, maanaam fi li tax ma wax la loolu mooy président bi ñuy wax naan ay nangam, moom moo fexe loolu génn. C'est-à-dire pour wala ni la président protégé wul kenn.
Waaw, léegi lan moo tax defu ci jéego jamono ji?
Waaw, non, xam nga tey yow bu ma la nee man de sa waay diw mii jàpp na ni nangam manqué na ci kër gii mu yor. Non, mais doo dem rek jàpp diw, dafa amaat beneen enquête bi am li tax ñu génne loolu. Mais nag léegi bu fekkee man damay koy rek non kër diw dara manqué na fa, nañ jàpp diw. Mais non, réew mi ku nekk da nga am sa wàccuwaay. Nin def ba génne nii diw fii dara manqué na, fii dara manqué na. Enquête boobu la ñuy toppaat ba képp ku ci sa responsabilité nekk ñu jàpp la. Ñaata yoon lañ fi jàpp ay nit yu bokk ci président def dara? Te pourtant opposant bi dañuy def infraction, nga jàpp leen, ñu génn di diaboliser, duñu bàyyi yoon def liggéeyam. Te bu dee ci nitu président ñu jàpp ko, ñoom duñ wax. C'est-à-dire il faut ñu bañ bàyyi ja gis nga lii ñuy def sax, lii ñuy togg nii, billaay bu ñoree ñoo ko njëkk a lekk. Dafa am façon inconvénient yoo xamante ni tey Abdoulaye Wade li ko sonaloon moo ko lebaloon Abdou Diouf. Moo fi njëkk a wax ni policiers yi duñ dara, bu ñu jëlee fiil ngeen jël fiilu vélo. Fexe ba population bi ñeme policiers yi. Looloo ko topp. Ñoom it lii ñuy nas nii, bu subaa moo leen di sonal. C'est-à-dire gis nga réew kenn du ko yor ci diaboliser wala ci tappale. Da ngay dem nga wuti bilan, nga waxtaan ak nit ñi. Ni leen président kat ñu faral réew mi bañ a faral nit. Bu faral réew mi jotee, Macky Sall, Sonko, Mataro, ñëpp ñu teg leen. Ñu teg réew mi en jeu. Ni réew mi ki fi toog, parce que Macky Sall jëlul xaalisam. Xaalisu réew mi la defaree réew mi. Ñu ne président def na nangam, def na nangam, def na nangam. Nangam la manqué, lan moo tax defu ko? Est-ce que lu yomb la? Est-ce que yombul? Yow mi bëgg, yéen ñi bëgg a yor réew mi, ñu toog ñu waxtaane ko ni man yor naa sama programme nangam. Lii nii mën naa fexe ba def, ñu déglu leen. Ku nu xam ni convaincre nga ni ci lu président war a def, mais ñu jox la réew mi. Mais non, saaga, xeex, boo àndee ak Macky ñu saaga la, boo àndee kenn ñu ne nangam, te ku jógee ci Macky suba ñu ñëw récupérer la. Mais loolu sawaay demul kër, loolu dañuy naxante rek.
D'accord.
Léegi ñu ngi naan président ay non 5 ans nangam, te yow nee nga réew mi kenn bëgg, mais loolu daa jër ngay génn ay doomu jàmbu di xeex. Nan dem ñu voté ñu gañe ko.
Troisième mandat bi lan nga ñu ci wax?
Mais bañ a dem troisième mandat.
Est-ce que moral may na ko loolu?
Moral moom xam nga tey man mën naa xëy fii nii nii laay def, ñu dem ba ci biir sama waa kër ni ma ah yow da yaa waxoon da ngay génn kër gi, mais boo fi génnee sa doom yi ku la koy yoral moment bi ngay dem te ngaa jàpp ci lii nga toog def nangam, ma xam ni man maa waxoon loolu, mais ñi convaincre nan ma ma toog. Xam nga lu bonoon constitution bañ ko ko may, bu boobaa dañ ko naan président kat bul forcer parce que réew mi réewum démocrate la. Mais bu ko constitution mayee ay waa léegi ñoom waxuñu fi woon duñ def cumul fonction. Xam nga yéen Sénégal gis nga li gën a garaaw tan koy yar mooy même télé yi dañuy ànd ak opposant bi ci li ñuy def, te loolu c'est grave. Mel nu Mansour Diop laa gis ku mën a jubadi ak foo ne mu wax la ko, ñu adressé ko naqari deret pour ber ko, te du loolu. Mais Mansour Diop man début dama ko contrôle, mais bi ma koy suivre parce que man lu ma la bañ bañ dama lay suivre, parce que du ma bañ nit ki, mais liñ bokk Voilà, mais da ngay xam ni Mansour Diop mi Sénégal dañ ko war di def ko sax médiateur, parce que xam nga lu gën a jafe ci àdduna nit kuy wax dëgg te Yàlla tax.
ta doxalinam nga dul nangu quoi.
Bari na fi ñuy wax ci télé yi boo wéetoo ak ñoom barki Sëriñ Bamba danaa la non sa waaye jàmbaara liggéey, mais nag danoo bëgg mu mais pour lan?
D'accord.
Pour lan?
D'accord.
Troisième mandat bu ko waree def yeggali liggéeyam bii nga xam ni corona bi daf ñu gàllankoor muy crise internationale, ñun tey waroon na fekk ñuy jënd kilo ceeb 10 000 francs, président subventionné ba fi mu ne nii jën lu ci bari méttiwul. Laa jël ñu nekk Europe wala nga dem Europe nga xool leen, fii moo gën a neex instant bi. Waa léegi ku mel noonu mu ne day yeggali, nga ni ko doo ko yeggali, fan nga ko teg? Teguma ko fenn du sama intérêt personnel, ba pare di diaboliser population bi, ku wax ñu saaga la. Mais yow ki nga xamante ne day taxaw saaga wax ba ñàkk, kooku bu amee preuve dalay rey. Ñii ku leen jox réew mi ñu yor gendarmerie yor police, dinañ ñooy gën a garaaw, dinañ dem takk nit fa mu nekk duma ko, parce que kuy saaga nit ba yëyu kooku boo amee preuve sa waay foo jëm. Nan bàyyi borom noppi liggéey inauguré mu yeggali réew mi. Réew mi bu amee ñaan sax Macky du fi wàcc.
Réew mi bu dee ñaan gi neex dëgg la, parce que imaginer ku musul yor état, mu yor Sénégal, Macky wàcc, balaa calculer fi Macky yem ba fi mu yéeg si waat 3 ans jeex, fan lañ jëm?
Man damaa yaakaar ni Alioune Mbaye fi mu ne dafa volé, waaye duñu sori si loolu.
La may volé?
Xamoo luy volé?
Kan mooy volé?
Dafa mel ni da ngaa volé ndax tu es dans tes délires. Dégg ngeen li nga xamante Loolu la wax ci digganteem ak projet yi nga xamante ni ma ngi koy waajal li jëm ci liggéeyam, waaye ci li nga xam moom mooy position am si politique wu réew mi.
Lu wér laay wax.
Wax na fi nga xamante ni fi la far ba pare expliquer ses raisons. Sénégal nii la, ku nekk am nga droit far fu la neex ba pare expliquer, et on donne l'occasion à tout le monde d'exprimer li nga xamante ni moom mooy position am. Donc mais grand, fan yële dafa amoon benn vidéo bu ñu gis, muy grand frère si je me trompe, bu doon liggéeyee TFM, doon def li nga xamante ne moom mooy waxtaan ci diine, def benn sortie. Waaw, sa mag la de, dama ko dégg ñu ni sa grand frère la.
Sa mag la kay, waaw.
Waaw, mu ñuy xamal ni ñu waa TFM daal dañ ko def loo xamante ni mën nañ jàpp ni ak sàcc la, ndax dafa liggéey ay weer yu bari, ñu arrêté loo ko ba pare te fayuñu ko. Loolu aussi ban jàngat nga ci am?
Aw ma ci jàngat lu dul la muy wax, wax na ko moom.
Ah.
Man ban jàngat laa ci am? Moom la moo ko dund, génn na wax li muy wax, man lu ma ciy wax?
Xam nga loo ciy wax?
Ah non, lu ma ciy wax?
Mais keneen génn am na fi problème, wax nga ci li nga xam moom nga xalaat. Lan moo tax Cheikh Ahmed Cissé am na fi problème, waaw,
parce que Cheikh Ahmed Cissé problème am, dama cee xam dara parce que dama ko jege ba pare ñu wax ci loo xamante ni dama ma wax leen.
Mais kii di sa grand frère nag?
Non, sama grand la.
Waaw.
Mais la mu wax lii, problème Cheikh Ahmed Cissé bokkut ak problème am.
Mais problème la rek.
Non, xam nga tey bu ma amee ak yow problème, ma fajal ko sama bopp, génn di ko expliquer, jarul ku nekk di ci wax. Parce que man xam naa ko. Xam naa ni du waxantu. Xam naa ni borom xam-xam pire la. Ba pare borom baatin la, borom bachira la. Te xam naa ni li ne ci man moo ne ci moom, pànk gi ci man a ngi ci moom. Mën naa fajal boppam.
Est-ce que bu doon yow la dina yombee noonu liñ ko def?
Laa ilaha illallah. Man sawaay, man boo ma laalee foo ma warta laal, da ngay yëg ni laal nga laa làkki. Maa la wax lii, man quand il foroti pikk laay dund. Mais li mu wax noonu man amul lu ma ci wax, parce que man awma problème ak TFM, moom moo am problème, rijjantil na ko boppam, lu ma ci wax.
Ah, problème bi rek la nañ fay nañ ko xaalisam.
Ban xaalis? Yaa dégg mu la dan ma ameel xaalis?
Weerin ko ameel.
Ah, man de dégguma loolu.
Lan nga dégg yow?
Man xaw ma. Man kay sa waay nag du ma wax lu ma wóorul. Moom daal comme lijjanti na problème am.
Ah.
Waaw, man moom jege maag sori maayam, du ma la waxal loo xamante ni wóoruma. Du ma la duggal loo xam ne dugguma ci. Loolu moom ku mu doon.
Léegi moom ci lan la nekk, day delluwaat TFM wala day jël yoon?
Kooku daan namm TFM. Non, mi ngi ITV.
Ah, ma ngi ITV léegi.
Yow xam nga, xanaa xamoo ko.
D'accord, Boubs daal moom day xaar ba waa TFM am problème rek mu gaaw récupérer la teg la ci wetam.
Ah, loolu dara leeruma ci. Da ngaa bëgg a wax daal turu Boubs bi nga bëgg a kii buub. Da ngaa bëgg a Boubs day buub. Saay bàyyi nga de, Boubs sama xarit la de.
Alioune Mbaye la ñu dalaloon, gis ngeen waxtaan bi neex na trop. Ah, comme niñ koy tàmm di defee rek, cœur ouvert nii la.
Waaw, ku leen dama pare.
Lan nga bëgg a doole ak lan laa la waroon laaj te laajuma la ko? Yow moom télé bi yaa ko moom, site bi moom yaa ko moom, sab site la, lu la neex nga ciy def.
Yow duggagunu ci àndalaa buri. Bàyyi bu ma Non, damay joxe numéro bi nit ñi ñëw jënd.
Waaye àndalaa ji déggoo liñ ci jot a wax. Ok, aca kon.
Beneen bi tamit, ñi nga xamante ni ñoom la président fal. Sa waay, nit da ngay gore.
D'accord.
Président mënu la jël jox la ay ndombal tànk, bañ ku la saaga tax nga ni mu toog fi nga toog. Te bu élection maire jotee, képp ku ci yor ndombal tànk maire da ngay génn rayante ba jëlaat maire bi. Fi mu ne président moo xewle, moo aye. Nit nag bu la bootee di bëre da ngay ñaan mu daan. Rawatina Pikine gii, autorité yi fi nekk nañ génn jege askan wi, ñu jàppale Alaaji Macky Sall mu gagné. Ñun bu nu waree bëgg président 100, ñoom dañ ko war a bëgg 300, parce que lu mu gàtt gàtt ñi ngi jël ay salaire am, ñi ngi jël ay nominé am. Mais tey mënoo nekk fii, président teg la fi, amul lenn loo xamante ni yaa ngi koy doxal président, te kuy dox président bu la woowee doo ko wuyu. Ñu ci bari maa ngi leen di woo pour loo xamante ni conférence de presse bu may def la, musuma laa ñaan sama dépense, musuma laa ñaan sama xaru tabaski, musuma laa wax may ma essence. Mais loo xamante ni dama koy def pour ay tiset, parce que dama slogan merci Macky 2M, dama ko bëgg a def ay tiset Lacoste, jigéen ñi ma utal leen ay yére marron beige, ñu def ci 2M pour ñu génn soutenir président. Koo ci woo du la jël, loolu du yoon. Ki nga xamante ni mooy Pape Sagnang Mbaye di sama nijaay, ñu jàppale woon politique yi, tons revenu sur terre, àndalaat ak sa xel. Bu fekkente ni nga fi ngay jaar, loolu la conseillé la nga dëppaat fa nga nekkoon, ànd ak ñoom ba gañe. Boo gañee da nga war a ñëw nga wax ak ñoom. Nit ñi kenn moomu leen, kenn jëndu leen. Man nag du ma ci lambar lambari ci bureau kenn, ku ma jotul du ma ñëw ci yow parce que bokkul ci civilisation. Mais ñu ànd ak yow ba fal la, nga nekk ministre, faaleetoo kenn, bu subaa baag ba gedd ñu gañe président, loolu du ngor. Ñëwaat leen sur terre. Opposant yi bu nu mënee di diaboliser ba convaincre nit ñi, yéen ñi yor bilan yi, yor tabax yi, yor dëgg ji, war ngeen a mën a wax ba nit ñi ñëwaat.
Mi ngi noonu.
C'est un cri de cœur, donc loolu la woon ah.
Ak numéro téléphone.
Waaw, jox ko numéro.
77 àndalaa buri riigu riigu doy waar, ku ko bëgg na nga woote 77 00 500 00 01 00 500 0 01 00 5 ñaari 0 01 00. Boo ci wootee, foo nekk ñu fekk la fa ak suñuy garab. Nee naa la àndalaa buri, boo ànd ak moom, foo doon doon fa buur, te loo wax kenn du ko dindi.
Ma ngi noonu mbokk yi, c'est un distributeur agréé de Andala Buri, doy waar ak Voilà, donc woote leen ci numéro boobu nga xam ne jox na leen ko.
Ak riigu riigu. Waaw, Baye Fall.
Donc kii la moom la ñu àndaloon ah, Alioune Baye dina ma neex. Moom la ñu àndaloon waxtaan bi, j'espère que neex na leen. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox rendez-vous très bientôt.
Maa ngi ci kaw, dama doon def benn émission.
Garab gi ñëw ci réew mi di 100% naturel, ñu defaree ko meññeet ak i reen, jaarale ko ci laboratoire, muy 100% naturel, amul chimique, amul effet secondaire, mooy àndalaa buri. Dafay saafara yaram. Li gën a néew ci li muy def mooy góor goo xam ne day am problème ci taxawal, nga taxawal du dëgër wala nga gaaw a daan, hémorroïde bu nekk ci biir wala bu génn, tension ak diabète tere la mën dara sa kër, biir bu tilim ñu war ko raxas, stress ak sinusite ak allergie, dara def ci melut ni àndala. Moom kenn rek mooy garab gi ñuy jaay ci àddina ne kaay nga naan, boo gisul lañ la ca wax ñu delloo la sa alal. Bëri na ñu koy pirater, bëri na ñu koy toppandoor, waaye du benn ngir.